Seen maam ay ceddo lañu woon, gëmuñu woon dara. Waaw, gëmuñu woon dara, ay animisme la woon, xerem lañu doon jaam, di naan sàngara, te fexe nañ ba sàngara bi dellu si ñun ak drogue bi ak lépp luy yàq, luy Yàlla subhanahu wa taala araamal rek, fexe nañ ba mu ñëw suñu biir.
Naby Vision.
Ndax état yi yoo xamante ne ay seytaan yi ñoo ko créé, ay Guinée, ay Sénégal, ay Mali ak yooyu. Suñu pays bi lañ ñëw foofu, suñu pays Fuuta bi lañ ñëw foofu créé ay état, di ñu tuutal, di ñu def fi ay étranger si sous-région bi. Waaye yéen na génération bi, ñun suñuy mag, suñu maam démb li ñu muñoon si tubaab yi, wallahi lazim ñu mënuñu leen koo muñal. Ñun mënu leen koo muñal. Suñu état ñu njëkkee dañuy dellu fi force, ñu daaneel état yi, taal drapeau yi yëpp. Man maa leen ko wax tey. Nañ téléchargé vidéo bi ngeen partagé ko seen autorité yi ñu gis ko. État yi day jóge fii, parce que lii moo tax ngeen yabuñu, lii moo tax ngeen réew di wax suñu kaw, di ñu sos, di fen si ñun. Ñun dañu noppi silence ak yooyu. Te yéen xamu leen Yàlla, xamu leen yenente bi, léegi dañuy woote si Iblis ñuy xool.
Salaamaaleykum, Alassane Sonko le de Pastef. Léegi laa jógee marché Barak. Ay Pël Fuuta ñoo dajaloo, ñu ne ñoom dañuy samp un chef de quartier. Gars yi ñu ngi fa actuellement. Léegi ñun ñu ngi leen xaar di armé wu, di toog di xaar. Armé mooy lan? Maanaam toog pour riposter wu, loolu du mënu am. Loolu duñ ko nangu. Dëkk bi ñun ñoo ko moom. Ñoom li ñu war a ut mooy chef de carte de séjour. Amuñu benn droit di ci samp un chef de quartier. Te actuellement un chef de quartier, kër chef de quartier Liberté 6 extension mooy Sicap Liberté, mi ngi tudd Pa Diouf, mi ngi dëkk à 10 mètres, à 100 mètres de marché Barak. Ñoom ñu ne comme ñoom ñoo occupé actuellement marché Barak à cause de Macky Sall. Ñooñu actuellement dañuy am sañ-sañ di samp fii un chef de quartier. Loolu duñ ko nangul kenn. Non, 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 non. Lii gouvernement Diomaye la. Lii rupture la ñu woote. Dëkk bi ñu ñoo ko moom. Ñun ñoo ko moom. Ñoom lu ñu war a def mooy ut un carte de séjour. Amuñu benn droit di fi samp un chef de quartier. Ñoom ñooy ñan? Ah, mais pourquoi pas? On va pas les laisser. Loolu, on va pas les laisser, on va pas les laisser. Man du ma ko nangu. Sénégal maa ko moom. Am naa droit di ko samp, di ko wax. Amuñu benn droit di fi samp un chef de quartier. Loolu luñ ko nangul kenn. Loolu yëpp Macky Sall la. Loolu yëpp imbécile bi Macky Sall quoi. Mais sa waay dafa bon quoi. Ba pare tabal leen fi ay immeuble, jàppee jox leen ay carte d'identité nii, fausse carte d'identité, ba pare amuñu lu ñuy wax nationalité. Loolu duñ ko nangul kenn. Duñ ko nangul tey. Duñ ko nangul kenn laa wax. Donc maintenant état Sénégal jël leen seen responsabilité, parce que loolu duñ ko nangu. Ñun duñ ko nangu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum les patriotes, nuyoo siyaar màggal ci loo leen nekk, bàyyi leen ci jàmm. Man de dafa am benn wax boo xamante ne bi dama koy dégg, mais man du ma mën a comprendre quoi. Maanaam ay nit yoo xamante ne bi dañuy wax ne dañoo nangoo liggéey, dañoo nangoo liggéey. Mais nangoo liggéey gi yëpp boo ko dee xool ci dëkk jàmbur yi mba, mais pas seen dëkk.
Naby Vision.
Maanaam samba àllar béy sa wewu tànk la ñuy wax di, n'est-ce pas? Nit ki kay boo na te pourtant ñin naan nanguwuñu liggéey ci ñooñ ñoo liggéey seen réew ba ñu xemmeem ko daw dugg fa. Ñoo liggéey seen réew ban xemmeem ko dugg fa. Ndax ñoom seen réew mu ñàkk a nangoo liggéey seen réew moo leen génne seen réew ban dem ci dëkku beneen boo xamante ne bii ñoom liggéey nañ seen réew te am nañ fierté toog ci seen réew. Ñu ne leen, ñu ne ñooñ moom nanguwuñoo liggéey. Affaire boobu nu ngeen koy déggee, gars yi? Ziar. Affaire boobu nu ngeen koy déggee? Nan ngeen di déggee affaire boobu moo ma jaaxal. Yow da ngaa nangoo liggéey waaye du feeñ sa dëkk, feeñut ci sa dëkk. Da ngaa nangoo liggéey waaye ku la gis du feeñ ci yow. Solu woo ci, lekkoo ci, naanoo ci. Man boobu nangoo liggéey man jaaxal na ma. Yàlla bu ma nangoo liggéeyee noonu. Nangoo liggéey boo xam ne feeñut sa dëkk, nangoo liggéey boo xam ne feeñut sa dëkkuwaay, nangoo liggéey boo xam ne feeñut sa yaram, nangoo liggéey boo xam ne feeñut sa yaram. Ah, boobu nangoo liggéey kay Yàlla bu ma ko nangoo liggéeyee noonu. Boobu nangoo liggéey moom bu fekkee boobu rek moo fi des mooy Yàlla bu ma nangoo liggéey boo xam ne du nangoo liggéey gi yëpp sama maanaam daal ma yor sama kër, liggéeyu ko, liggéeyuma ko ba mu rafet ba nit ñi xemmeem ko, mais damay dem ci néegab jàmbur wala ma dem ci kër ak jàmbur Wone fa sama nangoo liggéey.
Naby Vision.
Mais déedéet, sama biir kër moom du ma fa wone sama nangoo liggéey. Su ma nee damay sànni sama tànk jaaxaan, waaye au lieu que ma dem ci kër jàmbur nag moom laa moom damay wone ne damaa nangoo liggéey. Loolu nu ngeen koy déggee, gars yi? Baax na. Yàlla boobu nangoo liggéey, Yàlla bu ma ci Yàlla nattu ci boobu nangoo liggéey. Nangoo liggéey boo xam ne da ngaa fàtte sa dëkk. Moom nangoo liggéey géet jëmut ci sa dëkk, moom ci dëkk jàmbur yi la nangoo liggéey boobu yem. Boobu nangoo liggéey, Yàlla ci Yàlla musal waay.
Léegi Macky Sall tabaxal na leen ab cité, ñu jékki-jékki ne dañuy samp dëkkab jàmbur, nga ñëw quartier jàmbur, nga ñëw ne da ngay samp chef de quartier. Ñoom Pël Fuuta yi Léegi nag mbir maa ngi commencé di doy waar. Mais léegi li askan wi doon wax di ko xeex commencé na di développer. Te gis nga autorité yi, man defoon naa fi sama benn vidéo ne leen ñoom dañuy xoole ba dëkk bi ñoom dootuñ ci man dara. Gis nga coow lu bis buy jóg dañuy dem ba dootuñ ko man régler. Te loolu gis nañ ko ci ay dëkk, gis ko ci ay dëkk dëkk dëkk. Gis nga réew jàmbur boo fa demee da ngay xam ne réew jàmbur la. Mais Sénégal dafa dem ba étranger yi fi nekk, parce que dund bi autorités yi di dund ak ñoom dañoo dem ba jàpp ne ñii sax am réew yoruñu ko, dañoo yor seen drapeau, du am réew. Te kenn def ko, suñu autorités yi ñoo ko def. Parce que réew jàmbur boo fa ñëwee ñu lay jaay titre foncier, di la jaay ay kayitu juddu, di la jaay date de naissance waa réew ma, ñoo ña fay dugg mën nañoo jàpp ni du am réew. Te lii xam ngeen ne problème la, man daw ma fa, mais ni waa ji expliqué si vidéo bi ne dañoom taxaw na kenn du ko chef de quartier ba du fa samp, loolu problème la.
Naby Vision.
Te autorités yi ñu ngi seetaan. Te gis nga réew mi su demee demee dem ba ci kanam nii dafay pëccëxoo, dafay pëccëxoo, parce que réew mi amul garantie. Parce que Sénégal ni ñu wax ne moom lay fonctionner, nit ñi di ko gis di ko teg seen biir, identité jàmbur yi di dem di titre foncier yi ñu ni koy jaay étranger yi, ah, di leen jaay seen kayitu juddu yi, di leen jaay ay titre foncier, di leen bàyyi ñuy dugg ci liggéey yoo xamante ne waa réew ma moom lañ mën a liggéey. Lu muy yàgg-yàgg réew mi dafay pëccëxoo, duñ ci man dara. Lu muy yàgg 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 réew mi dina toll foo xamante ne buñ ko gérewulee pour le moment nii moment yi ñu toll. Parce que man dama yem si vidéo bi rek, moo tax ma koy jàllale nii pour ñu autorités yi jug si taxaw ci, xamal leen ne yéen mënu leen fa am chef de quartier, ay étranger ngeen ci réew mi. Mais nag ngay ñëwee ci réewum jàmbur nga ne da ngay samp chef de quartier, lu gën a doy waar loolu. Yéen benn première bi mooy sax cité yooyu, état cité yooyu dañ ko war a récupérer jox ko ay sénégalais. État nan la Macky Sall nan lay mën a demee ba tabax ay ab cité, ay cité say doomi réew amuñu ay kër, nga jël ko jox ko ay étranger ba ñu dem ba naan dañuy samp chef de quartier. Ah, mais dee leen seetaan rek. Comme les autorités là ñu ngi ci dëkk ba, ñoom autorités yi ñu ngi ci dëkk bi, ñun nag jomm ci li ñu nit ñi wax, ñu di ko fooye. Baax na ba si kanam, ba si kanam bu problème yi jógee nañu xam responsabilité bi yëpp mu ñëw ñoom la. Parce que gis nga nit doo bay bay la ab lii fii, gis nga lii bi fa nekk dañu war a génn ña fa nekk ñëpp, ñëpp étranger yi fa nekk ñu génnee leen delloo leen seen dëkk. Cité yi ñu jël ko delloo ko sénégalais yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci dëkk bi amuñu kër. Nit doo tata lii ñi liñ ci jublu woon ñoom mooy lan? Tabax ko, utal leen ay carte d'identité pour mën leen voter, loolu rek lañ leen faye, du dara.
Naby
Liñ leen faye immeuble bi yëpp loolu la, dem utal ay carte d'identité pour ñu mën leen a wotal. Gis nga réew mi li ngay gis ni buñ ci waxulee ma ñàkk sama ndey fi mu jëm baag baag du fa am, parce que ñu ngi seetaan rek. Man de maa mujjee jommi si Sénégal, ay nit yu dem si dëkk jàmbur na da ngay fal chef de quartier. Ah, Sénégal nag, Sénégal na moom jot na gars yi wax ci moom. Yow ñëw bi si dëkk jàmbur ne da ngay fal chef de quartier. Ah, moom non, Sénégal moom gars yi dañ koo yaakaar, dañ ko ah non non, dañoo am na drapeau rek, mais étranger bi dugg ñoom jàppee ñu ko réew de. Non, doon dañoo jàppee ñu ko réew. Est-ce que lu mënta am fen rek mooy xew Sénégal? Ay étranger yi dem ci biir capital ba ne ñoom dañuy fal chef de quartier. Ah, Pël Fuuta yi, man de maa mujjee waas. Pël Fuuta yi moom boo bëggee dégg dëgg, nun Sénégalais yi bu nu naxantewul, autorités yi naxantewul, xam ngeen ne ñii fu ñu moomal seen bopp la ñuy ut ci Sénégal. Te bés bu ñu ko amee, Sénégal kenn dootu ko réglé. Comme autorités yi ñoom dañuy fontu, ñii bés bu ñu amee fu ñu moom ci Sénégal.
Naby Vision.
Wallaay azim, kenn ku nekk da nga mat sa baaraam. Te ñii ngay gis ni seen objectif yëpp loolu la, fu ñu moom ci Sénégal. Parce que ñii boo gisee nii ñu affaire bi ni mu xam ni ngeen ko mën a xalaate yéen Sénégalais yi, dafa mel ni ñoom dañuy jiiroo, mu ngi mel ne ndap lu ñu taaj ñu koy jiiroo, hey, di profito. Ah, mais ñun Sénégal ak autorités yi ak képp ku nekk Sénégal jot nañu taxaw fi réew mi, dañu xoolaat ko de, parce que réew mi am na problème de. Réew mi dañ koy seetaan ni ba mun a jëppit, parce que lii ñëw si dëkk jàmbur, nekk étranger, taxaw na da ngay fay, da ngay fal chef de quartier si quartier bi jàmbur. Ah, ñoom fi mu toll nii lii boo xool ni ngay gën seen objectif yëpp mooy fu ñu moomal seen bopp Sénégal. Place yi ñu moom si Sénégal rek la ñuy wër, état super état. Déggoon naa tey bu Sarr wax ka, mais man gëm naa lool. Waaw, sénégalais yi nag moom am ngeen loo leen débat yéen, débat seen débat am télé, am nga loo leen débat. Salaamaaleykum sawaay, ma tontu la ci vidéo bi. Dëgg la, ñun ay patriote lañ, mais li ma bëgg a wax ci affaire bi mooy leader yi parti bi ñoom mën nañoo def seen bopp panafricain, mais réew mi defuñu seen bopp ay panafricain.
Loolu mën nañ fa wute xalaat te teewul ñun ñu fal leen.
Naby Vision.
Ñun dañ leen fal ci maanaam soppi réew mi, mais faluñu leen ci ay comme ay panafricain. Dañ leen fal pour ñu soppil ñu suñu réew mi, te gis nañ ne ñoom ñu ngi ci tànk yooyu. Mais nag am na foo xamante ne ñun duñ ci ànd ak ñoom, te li may wax ñoom autorités yi xam nañ ko bu baax. Ñoom ñi ngànk réew mi actuellement xam nañ liy riir si réew mi lan la, te suñ ko defulee ba élection jege wala ñu ñàkk ko def léegi léegi, mën na leen a jural jafe-jafe yu mag ci élection yi di ñëw. Et 5 ans yàggul, te réewum Sénégal mi bu fi carte séjour jubulee, ñun xamuñu ban opposition mooy ñëw de, mais opposition bu fiy taxaw ne ñun dina taxaw def carte séjour, opposition boobu la waa réew mi di wateel, parce que réew mi dafa soxla loolu. Gis nañ fi ay Pël Fuuta yu taxaw di wax ñun ñu leen neex. Gis nañ fi ay Pël Fuuta yu wax ne daanaka min avant Sénégal di am indépendance ñu fi lañ existé, loolu masul am. Gis nañ fi ay Pël Fuuta yoo xamante ne dañu jóg pour benn part ci Sénégal ñoo ko moom. Gis nañ fi ñuy dem ci biir Ndakaaru Njaay di samp ne ñoom dañoo bëgg am, dañuy samp chef de quartier ba waa koñ boobu jóg. Kon tellement que situation yi réew mi dafa nekk ci problème yu rëy. Ñoom ñi ngànk réew mi rek, nit ki bu la falee, Boo mënta dox ci ay bëggam 100%, mënoo def lépp.
Naby Vision.
Waaye am na loo xamante ne actuellement biñ leen di fal xam nañ ne ñoom xam nañ ne biñ leen di fal ay nit ñoo xamante ne toog nañ doon xeex ci combat bi guddeeg bëccëg, taxaw ci plateau yi ne leen lii demande nationale la, ba Sénégalais yi nekk bitim réew yëpp, même ñun ñi nekk bitim réew yëpp, li ñuy faral di wax yëpp mooy nañu def ci dëkk bi ay carte séjour, parce que ñun xam nañ bitim réew, xam nañ ñun lañ fay daj, xam nañ lañ fay dund. Suñu demee ba ne Sénégal soxla na carte séjour, Sénégal soxla na carte séjour, bu ko soxlawuloon kenn du ko wax. Buñ ñu si toppalee nag, ñun suñuy carte d'identité ñun ñoo ko moom, duñ leen wateel, parce que nag suñu duñ leen ñoom si jëmi boppam duñ ñu gënal suñu réew. Réew mi taxoon ñu doon xeex, panafricain taxoon ñu doon xeex. Gis nga Afrique kenn mënu ko defar, kenn mënu ko organiser. Afrique du mas a baax, ñun ñi ñooy sonn. Circulation libre bi fi nekk moo indi problème africain yëpp. Ku nekk Union européenne te Europe gépp, kenn ku nekk yaa ngi yem sa dëkk. Afrique nag benn population day bàbbeeku bëgg dem dëkk ci beneen population, te loolu mënul nekk ci mënul nekk. Loolu ku ne xam na ne sax ñaari kër yu dendee sax, bu waa kër gi la bëgg a jug dugg ci kër gi, waa kër gi bañ.
Naby Vision.
Waaw, yéen ñi nekk étranger dofu leen, xam ngeen Sénégalais yi li ñuy wax lan la. Da ngeen a dëgg sa dëgg bal bi da ngeen koo dëgg rek, mais xam ngeen Sénégal yi réalité bi ñuy wax lan la. Mais nag li ñu leen bëgg a xamal mooy ñoom autorités yi bu ñu fekkee lu ñun suñuy bëgg a taxaw ñu si ñun duñ leen wateel. Man en tant que Pastef te bari naa ci ay junniy junniy nit yoo xamante ne bis bu carte séjour amulee ñoom ñu topp seen honneur de panafricain, billahi wallahi talaay 5 ans yi ñu fi des seen mandat bi fi lay yem. Parce que majorité Sénégal bi yëpp ñu ngi demandé national carte séjour. Bis bu ñu ko defulee seen nguur gi si benn mandat lay am. Loolu cappal sa baaraam maa la ko wax. Bis bu ñu état bi bu defulee carte séjour benn mandat lay am, maa la ko wax, cappal sa baaraam. Ndax man sonde naa affaire bi, xam naa ñaata Sénégalais ñooy taxaw ne réew mi nañ fi def carte séjour. Man mi kenn damaa gën a bëgg Sonko, mais nag du ma gën a sama bopp. Xëy ñu ne la sa carte d'identité keneen moo si nekk, xëy ñu ne la sa tiit sa suuf say seeni suuf ñeneen ñu ngi koy jënd di ko li say doomi réew nekk ci àll bi, nga am ay futur yu war a ñëw. Loolu kan moo koy dangu? Bis bu ñu defalee carte séjour seen mandat bi benn mandat la ñuy am ci réew mi. Gars yi benn mandat bi stop duñ leen wateel. Loolu man maa leen ko wax, te ñoom nañu sonde ñaata nit ñoo nekk ci réew mi bëgg loolu, nañ ko sonde dem xalaat ci.
Naby Vision.
Coow laa ngi na course biir Sénégal, ñoom xam autorité yi xam nañ ci dara, dara umpu leen ci. Bu dee nag seen honneur panafricain moo leen gënal ni ko ñun ñu leen wateel, ñun dinañ ci xam dara. Problème bi yëpp loolu la.
Waaw mbokk yi, ñu déglu benn vidéo léegi ñëwaat.
Ñi nekk ci officine wolof murid yi bëgg a def Sénégalais yëpp ay wolof wala ak ay murid, ça ne marchera pas. Kon Sénégal.
Waaw mbokki Sénégal, dégg ngeen kon li Pël Fuuta bi wax, moi Pël Fuuta actionnaire du Sénégal. Mais dañuy ñëw ci lu njëkk li ba pare. Nee na imposé nit ñi da ngeen nekk ay murid par force wala da ngeen nekk ay wolof par force. Li ma jaaxal nag lu ci indi murid gi. Donc li ci des nee na actionnaire du Sénégal, boo nekkee actionnaire ci dara nag mooy par force lii da nga ciy am dara. Mooy li ñu waxoon rek, ñoom nee nañ Sénégal ñooy borom, dañ koy nangu. Nañ toog nag di seetaan. Cheikh Touré waxoon na leen ko, nee na ñii duñ ay nit, Mënuñu am dara seen dëkk, mais nee na dañuy nangu Sénégal. Waaw, lépp nag Senghor ñu ko teg. Lii yëpp moo ñu ko waral. Moo suñ gaz bi bu ñu ko séddoo tey Mauritanie moo tax. Pël Fuuta bu ñu fi nekkee di ñu sonal ak di ñu indil ay problème ñoo tax. Ñi nag seen mbir du yomb ndax dafa am ñu ne ci seen ginnaaw. Kon na Sénégal yi jóg, ñu fas yéene jàmmaarloo ak ñoom.
Naby Vision.
Li mooy wax ji.
Salaam la famille, vidéo bi tey Pël Fuuta yi laa koy defal. Bépp Pël Fuuta bu nekk étranger laay defal vidéo bi tey. Ngir Yàlla ak yonante bi, ñibbi leen Fuuta Jalon, bu leen bàyyi Fuuta Jalon. Fuuta Jalon dëkk la boo xam ne même français yi def ñoo ñee. Xool leen climat bu Fuuta Jalon am, xool leen Fuuta Jalon nu mu rafetee, xool leen ndox nu muy wàccee Fuuta Jalon. Ngeen bàyyi loolu yëpp, ngeen ñëw étranger, nit ñi di leen saaga, di leen ŋaññi, te kenn gënu leen suuf. Barki Alquran Karim, ngir Yàlla ak yonante bi, nit day ruus. Ni ngeen di organiser wu dara rafetu ci. Yéen da ngeen di jóge Guinée ñëw dëkk jàmbur, toog fa ba am fa bitik, ngeen jël suñu xale booy yu ndaw 11 ans, 12 ans, ngeen jëlee leen foofu indi leen étranger, yàq booy yi. Booy yi amuñu benn mentalité. Da ngeen di jël xale rek indi leen étranger di yàq xale yi. Ngir Yàlla, bàyyi leen seen mentalité bi, bàyyi leen di jël seen jabar yi ak seen yaay ak seen doom di ko indi étranger. Xool leen tey xale yi ngeen di yar étranger, billaahi wallaahi duñ leen musa dimbali. Bépp Pël Fuuta bu yaruwul Fuuta Jalon, barki Alquran, doo musa jëriñ dara si àddina laa wax. Éducation bu Fuuta Jalon am, moom kese moo ko am si kaw suuf. Xool leen seen maam yi bu ñuy créer Fuuta théocratique boobu, américain yi sax xamuñ la mooy démocratie. Yéen ngeen am parents yu amee xel noonu, parents yu tey soo leen gisee ay étranger di leen saaga, ah, te wallahi koo leen gënul nag gënu leen.
Naby Vision.
Seen maam yi amul lu ñu dajut pour Fouta Djallon. Tey ngeen jël loolu sànni ko, teg ko ci suuf. Dëkk boo xam ne 8 mois day wàccee ndox, 8 mois. Man barki Alquran, suuf yu sama papa am, billahi yëpp maîtriser wu ma ko. Ngeen bàyyi loolu yëpp gën a saawaay, ngeen ñëw étranger di fa làkku, di fa ñu leen di saaga. Ngir Yàlla bàyyi leen lii, ngir Yàlla ñibbi leen.